Jini lam Davide na fida soppe ite fin harite. Mawɗo jiinilam Davide na fida soppe.
Aja mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi ci làmb ji ba tey ak géewu Sénégal. Tey ñu ngi dalal benn mbër, Valdo bu Cambérène. Valdo, maa ngi lay nuyu di ko jet jaarale ci sa loxo turandoo, di nuyu waa Cambérène gi yëpp.
Waaw Pa Maguette, maa lay fay bu baax, di ziar ñëpp, di nuyu waa axlu bayti rasul gi yëpp, waa Cambérène gi ma jógee, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Touba, di nuyu waa Tivaouane, di nuyu waa Thiénaba Seck sama mbokk yi, di nuyu waa Kaolack bu baax a baax, di nuyu waa Parcelles Assainies it, di nuyu seen waa kër Unité 21 bu baax a baax a baax.
Valdo, li ma lay njëkk a laaj nga tontu ma ci, ah Valdo nuruwul ko am retard ci làmb, am lu mu war a def ci làmb mais mu xaw a yéex.
Waaw, loolu dëgg la. Heure bii moom xam nga waroon naa weesu fi ma toll. Waroon naa weesu fi ma toll. Mais am na lu ma téye woon tamit. Waaw, am na lu ndaw lu ma téye woon daal.
Lan moo la téye woon? Dañ la mystique woon wala da nga blessé woon wala boog da nga nekkoon ci leneen bàyyi làmb ji lijjanti lool ba mu sotti nga ñëwaat wala?
Non, du question de mystique, du question de dara.
Waaw.
Maanaam dama ñëw bëre mbabat, xaw a am lu ma def ci mbabat, xaw a daan samay morom. Bi ma ñëwee di bëri arène, ma ñëwee fudd. Waaw, ma jàpp ne maanaam su ma ñëwee damay ñëw rek jël li ma moom dem.
Waaw.
Bi ma ñëwee, ma ñëw, gars yi na ma teyal, bërekat nga, boo demee bëreel, ma ñëw indi xeex.
Da nga naagu woon.
Waaw, naagu indi xeex. Mu am nu mu demee, ma ñàkk combat bi. Après ma siisu.
Yow kan la woon?
Man ak Auguste.
Auguste men.
Auguste, waaw, man ak Auguste ñoo bëri premier combat.
Auguste.
Auguste mu ngi nekkoon écurie Lirou Diane.
Ok, mu nekkoon écurie Lirou Diane.
Waaw, ndaysaan léegi ñooy bokk sax entraînement. Waaw, parce que fils de Lirou foofu la nekk.
Ah.
Moo tax àdduna xam nga rek.
Waaw.
Waaw, après ma siisu si défaite bi, toog, nangootuma bëre, nangootuma entraîné.
Nga découragé.
Waaw, ma xëy, sama maam na ma: yow lan la, xanaa nekkoo góor? Boo nekkee ci dara mu métti rek nga daw, kon day mel ni yow ñemewoo fi nga jëm wala. Après loolu moo ma xabtal, ma jugaat.
Xamoo woon défaite quoi.
Waa kay, waaw, ma jugaat, dugaat nag, takkaat samay dàll.
Nga xam ne loolu moo la mën a def mbër.
Waaw, si laa jaayante waat, ñu jox ma combat, jox ma koo xam ne moom ëpp fuuf, Zenga.
Kan?
Zenga bu Malika.
Waaw.
Waaw, ma am nu ma def ak moom daal.
Nga daan ko.
Waaw, ma daan ko jël bu rëy.
Waaw, looy bañee wax am nu ma def ma daan ko wala ngay naay sal quoi.
Waaw, non, xam nga rek affaire sport moom maam.
Waaw, mais ne maa yaa ko daan rek ne wax nga wala nga ni maa am ndam.
Waaw, ma am ndam ci kawam daal.
Ya respecté nga sa adversaire yi ah.
Waaw, ma am ndam ci kawam daal. Waaw, di ko sante yàlla it bu baax, parce que kenn mënul, yàlla moo man.
Yeah.
Waaw, fi mu ne nag maa ngi sama yoon di wax waa Cambérène nañ ñëw jàpp si, nañ ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Yoon bi kan moo ci tegu actuellement? Am nga combat?
Nii nii coombaay laay bëreel, coombaay bu kër Mbay Fall.
Coombaay dëgg kat sabar wala du moom?
Oh non, du tëggkatu sabar.
Ah ok, non kooku moom boo naree bëri moom ma bàyyi.
Coombaay bi genre simbkatu gaynde la rek.
Genre simikatu gaynde.
Waaw, benn boy bu mën a simb.
Waa ñëwatil di naagu nag.
Waaw, benn boy bu mën a simb la nii rek.
Waa ñëwatil di naagu rek. Waa ñëwatil di naagu rek. Ñëwatil di naagu, jàppal simbkat bi ne simbkat la rek.
Non, genre simbkat la may saf moom.
Waa baax na, mbaa du ñëw ci géew mi màtt la nag.
Waaw,
Xam nga simbkat yi duñ màtte.
no bés waa kay paanu ndox laa bëgg indi, sëlëm ko, doo koo daan, sëlëm ko ba mu set, yanu ko ba ci kaw, dóor ci suuf.
Nga ni nu mu tuddati? Waxaat ma ko.
Coombaay.
Coo Malick.
Coombaay.
Coo Mbaay.
Waaw, xam nga ne kooku boo tàppee YouTube bi sax, boo amul sax ay tëggkat ngay dajal.
Tëggkat de la lay yox. Ah man de waa ah Coo Mbaay nag ñu ngi lay tooñ fii de.
Foo ma laal ci ay coombaay lutteur wala coombaay mbër, doo ko jàpp sama yëf.
Coo Mbaay ñu ngi lay tooñ, mbaa du tëgg sa bopp bi rek.
Non, coombaay day xaar ba jamono neex. Instant ñun caaxaane wuñ làmb de, billaay.
Mais mbaa li nga koy tooñ ni nga ni simbkat la, est-ce que li la daloon yaa ngi koy sóoraale?
Non, sérieusement parlé moom, pour nga dégg dëgg, yàlla moo yor ndam, yàlla nañu kàttanal du ñu may ndam.
Waaw.
Mais pareetuma pour jël adversaire di ko minimiser ci dara. Képp ku may bëreel mën naa jël favori yëpp jox la ko sax.
Fii sa liiru de dañ ko minimiser woon far yàlla mu toroxal kooku.
Waaw, dañoo xamul rek. Fils de Lirou moom mën naan dina bett ay moromam yu bari, loolu maa la ko wax fii téel, parce que ñooy ànd guddeeg bëccëg, nangu na entraînement.
Moo lay jooyloo tamit. Moo lay jooyloo tamit.
Waaw, xam nga nit moom yaakaar naa xol lu ko yëngal ba tax muy jooy, loolu day caaxaan.
Waaw, léegi ñu ñëw sa combat bi. Combat bi kañ la?
Combat bi ci mois de janvier bi la. Xam nga nii nii saison 2021 bi moom la ñuy yeggali ba décembre ñu renouveler waat licence yi.
Waaw. Yeah. Waaw.
Waaw, Sané production moo ko tëgg.
Janvier la.
Waaw, mooy combat Petit Niang ak Brise de Mer. Waaw, ci combat la ñuy bëri ci.
Mais yaa ngi ciy liggéey bu baax ak waa Cambérène.
Waaw, ci spécial yi sax la bokk combat bi.
Yaa ngi ciy liggéey bu baax.
Non, man juguma ci liggéey bi, ndax mën naa ne booy bi saa yu nekkee ci combat rek man nekk naa ci combat, te ci combat la jógee. Kon moom, waaw, moom mii bu paree kon jàppal ne ci combat lay teguwaat, mooy maa ngi moom ñooy àndaat di Jaayante.
Janvier de jege na moom. Waaw.
Parce que man maa ngi moom ñoo bokk nday ak baay. Nii nii suñ kër la nekk Cambérène. Suñ jugee fii dem daaru ci bu fi papaam nekk, ñooy bokkandoo nekk. Guddeeg bëccëg ñooy nekk.
Mbër, ay mbër daal ñoo mën a ne.
Waaw, ay mbër ñoo mën a nekk.
Ñoo mën a ne bokk ci seen xarit yi ànd ak yéen.
Waaw.
Ba pare ñoom dañuy yor esprit mbër, maanaam gëm gëm leen quoi, di leen jàppale ci loolu.
Suñu gars yi amuñu seen fay. Ku ci mel ni Libaas nani, kooku amuñu fayam. Bu ñu amee combat day bàyyi yitteem. Moom bu déggee am nañ rek, léppam bàyyi na ko. Ala noonu ay ñoom saada sama gars yi, ay ñoom abu.
Ala ban ngay wax?
Ala alsaan mu ngi nee toog.
Ah, ok.
Waaw, ala. Waaw, kooku suñu nit la daal. Gis nga waalo la nekkoon, yor fa liggéeyam, am lu mu fa doon lijjanti, mais da ko bàyyi ñëw ndax combat booy bi. Te mën naa ne man maa tax mu xam booy bi. Kon loolu mooy man jox na ma, delloo na ma cër bi ma moom. Waaw, mais ñoom ñëpp samay xarit, niñ jàppee, niñ ma jàppee lañ jàppee booy bi. Booy bi it ay xaritam, niñ jàppee booy bi lañ ma jàppee. Su ma xewlee ñoom it dañuy bàyyi seen lépp, waa forom si kanam. Waa waaw, waa xeer bi yëpp. Xam nga loolu nekk benn geste bu rafet tamit. Di ñaan yàlla seytaane bañ a dox seen diggante.
Mais dama gis ne Cambérène am na ay mbër, mais pour ñu àgg fu sori dafay nekk lu jafe. Loolu gis ngeen ko?
Waaw, loolu it mën naa ne question de jàppale ci la bokk.
Ouais.
Gars yi gëm nañ seen bopp. Ndax boo xoolee tey ci Bébé Bismi rek, fu mu taxaw di bëree nga ne kii nangam ak nangam, te bu bëree rek nga ne mbër a ngi nii.
Waaye Bébé
Ay champion ñu ngi fa. Mais maanaam autorités yi la ñuy ñaan ñu génn. Ñun duñu leen laaj bariwul, man de li ma leen laaj bariwul. Su may bëree naa may kaar, am ay billets yu ma may booy. Ndax booy am nañu yéene demal ñu. Tey bu ñu doon génn, boo fekkee ñuy génn da nga naan ñi ay mbër yu mag lañu wala. Day fees del, mais booy am nañu yéene, mais amuñu xaalis bu ñu demee. Bu ñu doon assuré benn 3 bolok wala benn 4 bolok, billaahi bu ñu ñëwee stade ñu mbëru grand combat duñu leen gis. Ba nii nii dañu ñëw stade duñu gis mbëru grand combat yi, te booy dañ koy taxale.
Dëgg la.
Maanaam loolu ñu ngi koy ñaan autorité Cambérène ñu jàppale ñu ci te yàlla rek tax. Libaas Diop kan nag amuñu fayam. Donte yàggu fi, mais mu ngi jël li mu jot a yor as néew di ko bokk ak ñun. Ñu ngi koy sant bu baax, waaw.
Jaajëf, jaajëf. Kon Valdo, kon ñu joxante rendez-vous prochainement.
Waaw, nga may ma woote rek.
Waaw, man damay naan dinañ am benn spécial boo xam ne dinañ ko ñëw def ci Cambérène ak mbër yi nekk foofu noonu. Gën a def benn communication boo xamante ne képp ku nekk autorité wala ba da boog nga nekk bonne volonté yor sa xaalis, war a dimbali ay jeunes yoo xam ñu ngi ci sport bu ñuy gëm muy làmb ji. Loolu incha Allah rabbi deen ci taxaw.
Waaw, incha Allah.
Gërëmal.
Nga may ma woote rek.
Waaw.
Waaw.
Wooteel. Mbër kay moom fu mu waxee day woote.
Waaw, maa ngi woo waa Cambérène yëpp. Di leen wax ne seen xarit, seen rakk, seen doomu ndey Valdo am na combat mois de janvier, incha Allah, na ko ñëpp waajal. Di woo waa Parcelle, surtout seen waa kër Unité 21, sama bàjjan yi, sama tante yi, sama maam. Aw ma seen fay. Ñooñu su ma amee combat dañuy bàyyi seen lépp, dajale li ñu yor, tëj seen kër, ñëw yendu sama kër. Ñooñu aw ma seen fay. Sama xarit yi nekk Touba, sama mbokk yi nekk Thiénaba Seck, waa Kaolack, ñooñu ñëpp aw ma seen fay. Waa Cakalaar aw ma seen fay. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di woo képp ku nga xam ne nii rek sama soppe nga. Maa lay wax ne am naa combat. Di sant sama xarit di ku ci mel ni Saada, aw ma fayam, kooku sama seex la. Abu aw ma fayam, Marle aw ma fayam, Jaaji aw ma fayam, Alsaan aw ma fayam, Abu aw ma fayam, Milku Zo Milku Zës aw ma fayam. Di woo waa xeer bi, di woo waa Kayor, Kayor gi ma dëkk, maa la ñuy woo bu baax a baax a baax, waa Kayor gi. Di woo waa Jàkkaarloo, di woo waa Harlem City.
Ñi ngay woo bëri nañ de.
Nante yi.
Ñi ngay woo bëri nañ de.
Maa la ñuy woo bu baax a baax a baax. Non, bés dama ko soxla.
Ñi ngay woo bëri nañ de.
Maanaam stade dama ko bëgg a duy ba su ma fi jógee dinaa am leneen. Ndax Dama bëgg am ndam.
Man dinaa ñëw man.
Su ma amee ndam, anti laa bëgg a bëreel. Suñ ma joxul avance anti, du ma bërewaat.
Anti Men.
Waaw, anti bu faas.
Anti bu faas.
Boobu ba tey mu ngi telli telli naan dañ koy daw. Su ma bëree ba daan, incha Allah, suñ ma joxul avance anti, du ma bërewaat.
Nga bàyyiwaat.
Maanaam loolu na ko def ci boppam anti. Maanaam affaire waga yu muy teg ci làmb ji di dof doflu, dama ko bëgg a dindi, tegee ko nëlee.
Yow yaa ko bëgg a faj.
Man maa koy faj, man Valdo bu Cambérène. Anti dinañ bëri. Xam nga booy bi laaj na Ada Fass, bu booy bi duma Ada Fass, ma duma anti, ñu tas mafia Fass bi, ñu xool fu ñu jëm.
Kon yéen foofu ngeen teg seen bët.
Fa lañ teg seen bët.
biir Mafia Fass bi.
Mafia Fass bi.
Waaw, baax na. Dugg leen ak jàmm.
Su ma duggee jàmm gën.
Mafia boobu dafa garaaw de.
Su ma duggee jàmm gën.
Waaw.
Garga 2 bu fetee Mama Lamine ba pare, dama koy fobeere, génne ko làmb.
Garga 2 man.
Mama Lamine.
Mama Lamine men.
Su fo kii Garga 2 bu fobeeree Mama Lamine ba pare, dama jël Mama Lamine génne ko làmb ji.
Waaw. Nga menace ko.
Dama koy menacé, génne ko làmb ji.
Après nga ñëw si Ada Fass.
Waaw.
Wala si Ada Fass ngay njëkkee dem Ah, yeah.
Non, Ada Fass booy bay bëre ak moom. Ada Fass adversaire u Fils de Lirou la, na la leer waa Sénégal. Keneen kuy bëre ak moom da ngay bëre ak moom pour noonu. Fils de Lirou moo ko war a fourrière, génne ko làmb ji.
L'histoire retiendra de. Histoire ngay wax nii de.
Non, sérieux, lu leer laa la wax.
Man de naa ko bind.
Bindal.
Ah, moom ngay loo wax ci internet du mës a dañ.
Dañuy liggéey matin soir.
Internet rek waxal jàmm de.
Matin soir.
Internet rek dañ lay vaar de.
Matin soir.
Lii de vaar la.
Di ñaanal Bébé Bismi ndam. Di.
Di ñaanal Ñang Baalo, am na combat le 18 décembre, maa ngi koy ñaanal ndam. Di ñaanal Kaana Baas, day bëri le 12 décembre, yàlla na ko yàlla may. Bépp mbëru Cambérène.
Kooku rappeur la. Kooku rappeur la.
Bépp mbëru Cambérène.
Kaana Baas rappeur la.
Bu am combat, yàlla na la yàlla may ndam. Mutu am na combat. Waaw, di ko ñaanal ndam.
Kon seen mbëru Cambérène ñu si bëri am nañu ay combat.
Maam gars yi am nañ combat, maanaam nañ ñëw ñu àndandoo liggéey. Am ndam. Di ñaanal Zos. Zos maa ngi koy ñaanal ndam.
Jos.
Parce que igri dóor dóoraat ba ma fekkee da nga naan fa laa bokk. Waaw, di sant di sant Carré.
Yéen ñëpp benn ngeen.
Moom it xam nga suñu entraîneur la, suñu grand la, suñu lépp. Boo entraînement jotee daf ñuy woo nii nii. Su ma duggoon taal sama connexion, mu ngi ñuy soññ, heure baa ngi waa jot nii. Boo mu fekkee igri dóor dóoraat da nga naan fa laa bokk.
Jaajëf Valdo.
Waaw, di sant sama manager Père Sonou Fall.
Jaajëf Valdo.
Di sant ñoom Zarko, ñoom Serpent.
Valdo nag ñi muy woo daa bëri di.
Di sant ñëpp, xam nga rek, billaahi.
Da ngaa bëri mbokk de ak ay xarit.
Sama ginnaaw Sama ginnaaw dafa diis.
Dëgg la.
Donte mbër mu ndaw laa, mais dama am nit ñi. Loolu yàlla moo ko def, dama am nit ñi.
Gis naa loolu.
Di sant ñoom Biwan, ñoom Boyloo.
Gis naa loolu.
Ñoom Baye Karim.
Yow moom saa yi dina la ton.
Di sant gaa yëpp.
Coombaay moom dina la ton.
Di sant gaa yëpp, di sant mafia yëpp.
Coombaay dina la tëgg de.
Di sant sama booy téer yi nag.
Barki yàlla dina la tëgg.
Sama booy téer yi, ñoom Jaga, ñoom Medoune, ñoom Pao.
Toogal fii di sant rek, waaw. Santal rek.
Booy di leen wax nañ préparé takk baas yi, yëngal koñ bi. Ba dama bëgg a ñëw ak lu bees tax.
Tit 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 Coombaay. Waaw, nañ takk baas yi, Coombaay day ñëw tëgg sabar bu neex.
Lu bees- Tax laa bëgg a indi.
Waaw.
Sabaruma fecc ma, Cambérène laa dëkk.
Waaw, baax na.
Mais dinaa indi fulla ak fayda boo xamante ni non dinañ takk baas.
Fu ñuy takkee baas yi. Ah, da ngay takk baas, invité Coombaay.
Wane ne mbër mi am na combat.
Nga invité Coombaay. Nga kaay toog seetaan.
Coombaay mënu ma ko invité. Xam nga Coombaay lan laa mën a seq ak moom? Fekk ko géew ba, déggoo li ma la wax, day simb.
Waaw, baax na.
Ma teg ko indi paanu ndox. Sëlëm ko ba simb bi dañ war na ko lii ngay def baaxul, duma ko.
Waaw, asalaamaaleykum.
Loolu laa seq ak moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Jaajëf mbokk yi, ba beneen yoon incha allah rabbi.
Jaajëf waay.
Jaajëf.